Oustaz, kii suñu masala bi nag dafa ànd ak vidéo benn ndaw soo xam ne mën nañu sax gars yi dañ koy jaawaleeg jigéen ci tenue vestimentaire am. Ñu del xool image bi te ñëwaat.
Booy mécanicien bi moom blowman la. Kii moom ay Radisson lay dem toog jël taabalam. Booy bi noos rek lay def. Almadi foo xalaat si Almadi xam na ko.
Ah, Nawle dafa fort. Topp ma la de.
Voilà, mu ngi noonu oustaz, ñoo seetaanandoo vidéo bi, ñoo ko gisandoo. Kii ab mécanicien la, jigéen la, mu nekk koo xam ne ñu bëri dañ koy jaawale sax ak góor. Nit ñi nag temps yi vidéo bi nekk vidéo boo xam ne mu ngi viral ci internet bi, ñuy laaj ndax genre comportement yi jigéen bu ko amee, di genre solu yow solu jigéen, solu góor, def definu góor, ana ban atte la l'islam amal ci moom? Man moom maa ngi sant Yàlla, ma rëcc naa, nii laa meloon, waaye léegi Yàlla soppi na ma, xaw naa sax jigéen tuuti.
Jërëjëf soxna Didi, tabaarakallaahu, ci masala bu am solo bile. Xam nga Alxuraan daf ñu jàngal ni fa zakkir fa inna zikra tanfaul muminin. Yow Muhammad, del fàttali, ndax fàttali dina jëriñ jullit ñi. Kon li fi am du dara lu dul fàttali rek. Jamono nag toll na foo xam ni heure bu jamono di dox bam bi lislaam topp ko. Di heure bu jamono di dox Alxuraan day topp jamono. Amul lenn looy indi lu bees rek, moo xam looy wax la, moo xam looy jëf la, te lislaam du ñëw taxaw ni la avanceel wala mun la reculer ak lu mu mën a doon. Tey xam nga Yàlla mooy bind. Yàlla mooy bind doomu aadama ci ni mu ko neexee. Yàlla mooy bind doomu aadama ci ni mu ko bëggee. Yàlla mooy bind doomu aadama, waaye nag bul fàtte ni sunu borom dafa am lu mu la différence entre l'homme et l'animal, Modou, c'est l'intelligence. Gis nga bambi, xar bi ngay tabaskee wala xar bi mu lay neex nga jékki-jékki rek lewatal ko, def ca lu ko la neex, bis bu amoon xel mi nga am rek Yàlla togg ko jëf xar mi. Waaye ñun ñëpp ak yéen ñëpp jàngeen laqad xalaqnal insaan, Modou, fii axsani taqwim la Yàlla wax. Modou, laqad xalaqnal insaan fii axsani taqwim. Waaye itam Modou jàng nga ni moom moomu fii axsani taqwim yi moom yow jàng nga ni summa raddadnaahu asfala saafiliin. Léegi nag ndaw si lu mu tudd?
Binta.
Binta, problème bi mu am def na, Binta def na. Ku ni Binta deful da nga wax la neex Modou. Binta def na, waaye ay parents wu Binta anañu. Soxna Bambi, ay parents wu Binta ana am ñu wa laysa zakaru kal unsa. Alxuraan la. Adduna du yàgg yàgg ba Binta sax loolu yàllay saxal ci góor. Ba xam nga loolu Modou, lu Yàlla di saxal ci góor àdduna du yàgg ba mu sax ci Binta. Assane, lu yàllay saxal ci góor, wax ju jeex na di. Dama ne Assane, lu yàllay saxal wa laysa zakaru kal unsa, lu Yàlla di saxal ci góor ba ñu ni kii góor la, bu nekkee liir ba juddu hôpital, médecin bi ci la ko yëkkati xool ko moom, xool léppam. Assane, xool léppam, xool ni kii am na lu Yàlla def ci moom, mooy yoro ak ñaari waayam, loolay zakar.
Danga ci daara ji ñun la yoro ak ñaari waayam. Buñ ko gisee ci lañuy wax ni kii day góor la. Walaysa zakaru kal unsa. Beneen bi ñu xool jigéen, bu ko médecin bi xoolee Moodu, xool ni kii day li ñu soxla te ñu koy tuddee kumba mi ngi ci moom, ñu ni jiw day jigéen la. Waaye nag am na loo xamante moo tax suñu borom wax ni innama amwalukum, def leen très attention, wa awlaadukum, ñu ne ko lan Yàlla mu ni fitnatun. Bu ngeen seen alal ji ngeen am, Yàlla nee na ak seen njaboot gii ngeen am, Yàlla nee na def leen très attention, bu yàggee mu jëlal leen fitna. Mais Moodu, Binta ana waa këram? Assane, Binta ana ay parents am? Binta lan mooy problème am?
Ci jigéen.
Binta lan moo tax jigéen ji ko Yàlla def mu doon jigéen, Binta mel ni santurul boppam ci jigéen? Lu tax lu waral loolu? Ah kii Assane, lu tax mu dama ne la li Yàlla saxal ci góor, Binta nekkul ci moom, te kenn mënut a fexe ba mu nekk ci moom. Buñ ko yóbbu woon ci médecin yi gën a kawe ci àdduna, ñu fexe ba loolu Yàlla yi saxal ci góor ba tax ñu naan góor gi di nekkul ci moom. Comme na ko famem dimbali, nga xam nga lu tax xale la départ agul bay arrivé. Bambi kii ma gis nii départ agul bay arrivé, te dafa am ñoo xamante ni dañu ko dafa bari ñoo xam ne ay mutarajjilaatun bi nisaa yi.
Ni yaram bi góore ni, est-ce que nekkul Yàlla ko bindee?
Waaw, attention, foofu dinañ ci ñëw.
Waaw.
Al mutarajjilaatun bin nisaa yi, Yàlla bëgg ko, dafa xaraam. Mooy koo xam ni saa soo jigéen la de, waaye fu mu toll day formé woo indi profilu góor di ko incarné. Loolu baaxul, dafa xaraam. Dégg nga?
Dégg naa ba.
Kon ñi war mooy njabootam, ay parents, ay fameem. Gis nga Yàlla li mu waxoon ni kullukum raa'in, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko waxoon. Nee na Asan sàmm nga de, wa kullukum mas'ulun an ra'iyyati.
Waajur bu ne sàmm nga.
Waajur bu ne Bambi Sàmm nga.
sàmm nga.
Moo xam ne Binta am na papa, Binta am na yaay, Binta am na ay nijaay. Pourquoi? Xale la mu diri, xale la. Jamono jii mu toll nii ci lañ ko mën a jubbanti, delloosi ko mu bañ a incarner buzz. Li ma gis nii, vidéo ma gis nii, vidéo buzz dong la, du dara didi, vidéo buzz la. Xam nga buzz, xam nga Yàlla mi la bind nga am forme góor, bu la ko Yàlla bindee sax, waaye Bambi sol yëre jigéen, bu ma la gisee ma sentir ci yow jigéen. Góor gi koy takk su ko gisee, xanaa góor gu mel ni moom ci dimension, góor goo xam ne li Binta di def nii loolu la sentir. Néew ma du am ca kër de, wax daan Yàlla rek a xam luy xew. Binta li mu toll nii, li ñu seen nii tey, Binta daa toll foo xam ne dañ ko war a wàññi Moodu, dañ ko war a delloosi ni ko Binta ba mu ne naaw, ñu ni ko góor nga, jigéen nga, doo góor.
Mooy dëgg.
Binta fi mu toll nii dañ ko war a woo ci roq, woo ko ci néeg, teg ko ba mu toog, ñu ni ko Binta, mu ne naaw, ñu ni ko ëllëg da ngay am doom.
Wallaay, am jëkkër.
Binta ëllëg te doom jooju day am jëkkër, ëllëg responsable ngay doon. Binta jigéen ña ca jigéen ña, góor ña ca góor ña, Binta ñaamaa ñaamaa tous ca jigéen ña. Leneen lu ko nit wax lu dul lii da koy nay, da koy jaay.
Li muy def dafa xaraam, daf ci am bàkkaar wala?
Li muy def liggéeyam aaraamul bu solee tëneem. Nañu déglu bu baax nag, ndax day uti loo xam ne da cay ami. Na sol tëneem, solin bi nga xam ne moom la lislaam bëgg, na ay awraam tëju, bu mu ko tey sol jiinam, na sol jiinam fu mu ko neexee. Moodu na sol bodeem fu mu ko neexee, na sol t-shirtam fu lii ne mettiwul. Moodu bari na yi gars yi di araamal dañoo dalul, te diine day am politique am bu mu am. Yàlla moo ko bindee, ndeem Yàlla bo Yàlla moo ko bindee ak Binta moo ko créé, bokkuñu. Man li ma gis création la.
Est-ce que l'islam gëstu ko ba xam lan moo waral mu def lii? L'islam amul gëstu yu mu war a def si moom.
Lépp mën na ne, moo tax man la l'islam du bàyyi dara. Xam nga l'islam.
Mais l'islam warut a gëstu ndaw si ba xam.
Kay.
Non, Assane, li mu bëgg a wax mooy ba xam ndaw si.
Waaw.
Am na ñaari sexe ou pas?
Voilà, Assane la bëgg a wax.
Waaw, bu fekkente ni Question dañ koy laaj, doo ko raay.
am na lu ma la yónnee, xool ko.
Waaw, da nga koy raay.
Ko dañ koy laaj, doo ko raay. Xam nga su fekkente ni dafa am ñaari sexe dëppoo question Bambi ba.
Gudu ngaan.
Waaw.
Su fekkee ne dafa am ñaari sexe, l'islam chaque jour ci diplomatie lay dox moom.
Voilà, bi ëpp ngay.
Yàlla moo bind, te ni Yàlla bindee njaay li ñu foog naan ay bu yamee Déedéet.
Foo mu am bu ëpp.
Mboolem ku mës a xam nguuna ngaana wala ñu wax la ko. Liñ ci jot ci for ci daara yi. Dootu foo jaar am bu ci dominer morom.
Waaw.
Bu fekkee loolu la moom kenn toppatu ko dara.
Loo koy toppee?
Mooy
Su fekkente ni dafa génn carrément ba ñu xam ne dafa am sexe góor. Mais kooku dootul jigéen. Parce que moo dominé bële. Te loolu boobaa médecin day taxaw. Te su médecin ñëwee moom dina mën a def analyse am ba xamal ni kii yéen a ko jàppee jigéen, mais homme la. Ñu mën a xam ni homme la.
Dëgg la.
Mais ñi ko tudd, li tax ma gëm ni jigéen la, ñi ko tudd Binta lañ ko tuddee.
Waaw, kon jigéen la, moo la woon sexe ba jigéen la.
Yaa ngi may dégg?
Bu baax.
Ñi ko tudd gis nañ ko, xool nañ ko Moodu, xool nañu ndeyjoor, xool nañ càmmoñ. Kon xam
ah. Sport dafa am sew sew. Parce que boo amee gone, donc boo amee 7 fan aada da nga koy tudd. Xam loolu sax du diine. Da nga koy tudd. Te li tax ñu naan la bu ñu dindi benn sexe, dañuy war a bàyyi ba xool ban moo ëpp moromam. Kon tur bi mënul teggi loolu. Parce que nit moom bu juddoo rek am 7 at rek dañ koy tudd. Léegi nag bu ñu demee ba ca kanam, laa mun nañuy xool. Bu fekkee tey jii cas bi dafa ñëw. Boo xam cas bi te beneen cas la. Voilà, jigéen xale juddu am ñaari sexe, ay waajuram mën nañ ko tuddee Issa. Bu ñu demee ba ci kanam gis na jigéen bi moo ëpp. Après xëy na mën nañ dem wut leneen loo xam ne mooy soppi affaire bi. Mais dama bëgg wax ne rek bi muy judd moom il faut ñu wutal ko tur, mënuñoo xaar ba xam bii mooy développé wala bii ñu soog a wut tur.
Dinaa am benn mën a wax lu mën a di lu ñu dimbalantee Moodu. Ci wàllu tudd. Yonent bi dafa wax ne xayru ismin maa ubida wa maa xumida. Tur yi bi ci gën mooy Abdullahi, Abdurahman wala Ahmad wala Muhammad.
Salaay salaam.
Yaa ngi dégg? Araamul ci nit nga am doom bu góor tuddee ko Kumba.
Waaw, loolu xam loolu kay.
Araamul ci nit nga am doom bu jigéen tuddee ko Baye Assane.
Loolu dëgg la.
Dara nekku ci.
Dëgg la.
Loolu nekkul lu xaraam. Mais dama ne lii nga xam ne gis nañ ko muy profil bi ñu gis ci Binta, dafa góoree. Su fekkente ni jigéen la, na incarne jigéen ci boppam. Loolooy tax, loolooy li koy maanaam loolu l'islam dafa xaraamal bépp jigéen boo xam ne da ngay góorgóorlu, di def image góor, di dox ci mbiru góor.
Jigéen ñi football ak yooyu.
Gis nga, mais l'islam d'accord ci, d'accordul ci yooyu. Gars yi ñoo fi ne dara réal rek. Mais moom Gars yi ma kay moo tax ma ne su dee métier la, nga xam ne dafa jël muy métier.
Bu dee métier la.
Am ñu koy def mais Sol.
Na solu. Merci Modou, gis nga ko ba tey.
Voilà, waaw, moom koy.
Nga dem solu ji nii jigéen ñi am na mécanicien yoo xam ne kenn dàqul, kenn jëlul la, boo leen fa fekkee mu da nga leen di fan, da nga leen di ay vrai góor lañu. Mais liggéey baa tax nga naan vrai góor lañu. Bis bu ñu wàccee ba nga fekk leen seen biir kër, da nga leen di nawloo, da nga leen di respecté, da nga leen di jox cër.
Ma ne oustaz, football naa, handball naa.
Yooyu yëpp.
Mais bu ma naan football, Ma solee short si terrain ba léegi, su ma demee déplacement wala ma dem nawetaan ay handball, comme ni ma nekkoon ASC Saloum, ma nuyu leen.
Sport la.
Tenue góor laay sol certes, mais su ma duggee suñu kër damay nekkaat jigéen, damay sumee sol sama sër.
Dama ni Moom dem na ci cadre liggéey bi.
Wax dëgg fa Yàlla. Waaw.
Ba ca cadre liggéey ba, l'islam moo mayul jigéen liberté muy fësal ay awraam ak jëmmam, may ko jigéen. Parce que awa dëgg ca la.
Dëgg la moom.
Li waroon rek mooy waa kay liggéey la, respecté liggéey bi, demal muur ni nga war a demal muur ni la ko sant l'islam sante, te nga dem liggéey, kenn terewu la ko. Bu dee jigéen gi daal, defal sa bopp jigéen. Bu dee góor nga defal sa bopp góor, lii lañ xam. Mënoo nekk góor bëgg a doon jigéen, wala nga nekk jigéen bëgg a doon góor, loolu c'est impossible.
Leer na nañ.
D'accord.
Binta.
Loolu leer na.
Na ko ay parents am dimbali.
Leer na nañ.
Dina changer ndax kii Beauté Famille woon na ko, dina dem ak yow sol perruque, sañse ni jigéen ñi, incha Allah. Xëy na bu ko defee dina ci sentir boppam. Xam naa lim ko musa def la, waaye bu ma ko ñawee man ca laa commencé jongo ma. Ñaawul, nii laa menoon nag, wax dëgg fa neex Yàlla, bu fekkee dëgg rek a neex. Binta mii tane ma ko woon.
Ah.
Di ana photo yooyu noonu.
Taan ma sa maa ngi koy nuyu bu baax a baax, xuloo naa ak moom ndax sa tëdd baaxul, di dem jaxase ma ak sama yaay, ma tong ko ci 2 ans du ma xam moom.
Yow nii.
À la fin laa xam ne kii lu baax la ma bëggaloon, mais au fur et à mesure da ngay
Yow rek, yow rek yaa mën a wax ak moom nag.
Waaw, xam ne mais premier jour bi ñu nga dañuy défilé Miss Gandiaye, ma jël ne damay dem na mooy kii kan la yàpp, ma dem jël ko, mais dama sant sama bopp ci talon yi, genre ma dem Miss Kaolack aussi jël ko, ma ne bon, pourquoi pas ma incarné li ma doon nag, ma dëggal sama bopp na doon jongo ma, tubaarikàlla, macha Allah.
Kon nag conseiller Binta yow mii.
Nag Binta.
Waaw.
Beauté Family Hair dina la jël, nga dem, boo demee dina la maquiller, sañsal la, solo la yëre jigéen, solo la perruque, boo ci sentir sa bopp rek dëgg la, tubaarikàlla, mu ngi noonu.